Ma setal ndax sama der bii la te ci télé lañ koy wax. Kon Ousmane Sonko, xale bu judd fukki, xale bu am 12 at, 17 at, su ko jiiñee viol, mu nekk kilifa, nekk un quelqu'un.
Non, aji majeur la.
bëgg a doonaat. May ma s'il te plaît. Non, non, jamono bi viol bi di am. Capitaine Touré moo ko wax.
Mineur la woon.
So dossier bi dama koo suivre. Damaa ànd ak Ousmane Sonko lu yàgg. Damaa suivre dossier bi. Kii xam na li may wax, damaa ànd ak moom lu yàgg, dama koo xam.
Pa Ousmane xam nga li muy wax.
Ah déet,
Loolu dinañ ci ñëwaat.
Dama koo xam. Ah, danga maa yàgg invité ci plateau ci turu coalition ba ñu àndee.
na ko xamle fii rek. Waaw, nga koy topp. Nga koy topp, waaw. Waaw, xam nga Ousmane Sonko moom, loolu moom ñëpp xam nañ ko.
Waaw, turu coalition bi dama koo xam bu baax a baax.
Yéen a àndoon ci jot na, ci coalition jot na.
D'accord.
Je suis la première
D'accord, may ko mu expliquer.
Loolu moom wér na.
femme de la coalition Sonko président.
Aïcha.
Lu ma wax dama ko am fu ma ko teg.
Mhm.
Te nag ak ay faits et gestes. Su nekkee man danga maa jiiñ, dinaa setal sama bopp.
D'accord.
Xale bi bu indee ndox, ñu ne ndox mi yaa ko moom.
D'accord.
Ndox mi bu ma leeree ne moomu ko, billaahi dinaa setal sama bopp. Te xam ne ndox mi moomu ma ko.
D'accord, mais ci mbiru yoon la ñuy wax.
Man nag moo tax ma ne moom la.
Et que comme ni nga joxe exemple bi, bu ñu ne woon tey jii soxna Leila moom moo jël bouteille bii nii, man su ma la jiiñee yóbbu la ci yoon, bu ñu demee ci kanamu yoon, man maa war a wane ne yow yaa jël bouteille bi, man maa indi preuve yu wane ne li ma la jiiñ yow yaa ko def.
Bien sûr, ah bien sûr.
Ay weer passé nañu ko ci dossier bi, gisuñu benn yoon loo xamante ne nii tam preuve la.
Dossier ban dossier? Adji Sarr bi.
Adji Sarr, gisuñu benn preuve boo xam ne wane na ne li ñu koy jiiñ moom moo ko def.
Waa léegi nag kaay xaaral, man damay laaj ay avocat di waxtaan parce que man du ma juriste.
Oui.
Bi ma gën a neex nag ci article yi mooy article 50, mooy bi nga xam ne damay xool Pa Ousmane ba mu neex ne ko yow article 50 moo la dal mooy
Ah, article 50 mooy dangaa dof bi. Ku ne article 50 mooy dangaa dof.
boobu moom boobu moom man dama koy fowe sax.
D'accord.
Te waroo ko fooye.
Mais xam nga nee nañ avocat juge bi tey mu Adji Sarr wala Ndeye Sow wala kenn mën na indi preuve sax, il va même pas en tenir compte. Il va même pas en tenir compte.
Pour quelle raison?
Il a ses raisons. Côté justice la ñoom ñoo xam.
Parce que dañuy wax na ci ultime conviction am lay juger.
Waaw, moom mën tey Adji Sarr mën na indi ay preuve sax wane ñu jël caméra boo xam ne vidéo boo xam ne Ousmane Sonko ak Adji Sarr a fa nekk ak yépp, mu ne bon lii baax na, mu wax ci leneen.
Waaye loolu guddal jël la, certificat médical la ñuy wax,
Mais amul
Voilà.
loolu guddal jël la,
preuve yi, par exemple
Waaye yow lay fooy jël ci certificat
certificat médical, certificat
Ousmane,
médical, yow bàyyi ma al
médical.
Pa
Ousseynou mu naa fekk moom mu nga naan
Nañ dem ci diffamation bi, loolu dañ
Ah,
mu naan
jàll, loolu dañ
mais un
mu
jàll ci leneen.
médecin.
naan te
moment,
Waaw, nañ
dañ maa indi seen télé bi
franchement nañu
waaw nañ dañ
nag nekk ñett nag di ma sotoo di
non, non, mais
lay laaj rek.
ma sorxo
Xam nga
fi nga laal la, fi nga laal la.
dama ne la al
Dañ lay laaj.
madame Leila.
xaw ma naka al Ousseynou, man bañ naa ko ba mënuma turam.
Mhm.
Naafeqisme lay def. Lu tax ba mu ne dañ koo bëggoon a agressé, dañoo jël otoom di ko tucc tëccal di ko tëcc tëccal. Lu tax deful constat benn? Lu tax ñëwul sans limite? Lu tax deewul TFM? Lu tax demul feneen ak feneen? Fu mu dem? Ci Babacar Kewlo.
Mais loolu choix wam la, choix wam la.
Man ne la choix fa mu dem baaxul.
Babacar, c'est un journaliste d'investigation.
Dama ne la xam nga tey dafa am ñett ñoo xam ñetti nit ñoo xam ne man gisuma leen ñu war a taxaw ne dañuy defal Ousmane Sonko wala di ko témoigner.
Oui, bien sûr. Muy kan?
Muy ki nga xam ne moo waral lépp, moo waral coow li. Kooku ñu war koo defal way, war ko koo bindal, muy capitaine Touré. Mu mel ne jàq caru pooro. Capitaine Touré.
Et pourtant il est respecté dans ce pays.
Bien sûr, même dans sa
Il est respecté par qui?
Ouais, il
corporation.
Il est respecté par qui?
est très respecté.
Moom mi jël gendarmerie yàq seen der,
Oui.
Non, gendarmerie moom kenn mënul yàq seen der.
yër police yàq seen der, moo yàq seen der, moo fi def lu fi benn homme de tenue mës ta def ci àdduna.
Muy lan?
Wax secret dafa am.
Dëgg, wax dëgg wala wax leneen.
Barki léegi léegi bi ma laalee seen koor, yéen ñetti ñëpp a wax, te dama leen koy may.
Mhm.
Da ngeen koo teg ci yoon, te li ma leen wax yéen a ko gën a xam. Waaye nag la linge sale se lave en famille. Am na loo xam ne doo leen ma ko mës a nangul. Bu ñu wéetoon man ak yéen sax sans caméra sax doo leen ma ko nangul, asama ay caméra di tàkk. Ma nangul leen ko lool nag, rawatina capitaine Touré. Capitaine Touré bu doon Europe la heure bi existé tout.
Nuñ koy def?
Non, kenn du ko rey, waaye dañ koy baax, dañ koy abandonné, bokkatul.
Loolu lañ def di.
Comme ni ko Sénégal def rek.
Man su ma soyoon ak sama jëkkër muy wax samay secret sax dama koy bàyyi. Bu ma doon may ay milliards dama koy bàyyi. Ndax dafa am foo xam ne man barki dem sama benn xaritu gendarme def nañ ko loo xam ne toogul ci média yi wax ko, te lu ko naqari la, naqari ay mbokkam, naqari ay xeetam.
Ci gendarmerie lañ ko ko defee.
Te ma nga waaw, te ba tey ma nga continuer di liggéey.
Noo def ba yëg ko?
Ñu jàpp ko tëj ko.
Noo def ba yëg ko?
La mu def ba ñu tëj ko ma xam ko.
Ah.
Madame,
Aayal ay mbokkam aayal
Non, dafa jàllale
waxoo kenn waxoo.
nañ ko parce que dama ko xam, c'est un frère.
sutura, jàllale ko ci kaw.
C'est un frère, c'est un ami, c'est un frère.
Ah d'accord, c'est la famille.
Mhm.
Mu wax ma ko, ma ne ko d'accord ma ak yow, da ngaa jum, mu accepté. Demul ci média, ak mënoon a dem ci média, ak mënoon a dem ñu defal ko kàcc kàcc 10 millions, 20 millions, ndax jamono ji dafa xew di boo wéeruwul fii rek wéeru fële. Lii la di. Bu demoon ci Ousmane Sonko léegi jooytu ko, ñoom ñu jël ko def ko defal ko kàcc kàcc.
Mhm.
Capitaine Touré mën a tout témoigner Ousmane Sonko parce que fi mu féete xam nañ ko. Dafa wax ñu defal ko 40 millions.
Non, waxu ko quand même. Ñoom ñoo jël seen décision defal ko cagnotte.
Moom la, il a pas demandé. Non, moom laa la, il a pas
Il a pas demandé.
Waaw,
demandé.
Mënuñu wane fu mu
waay.
Kii jël 40 millions jox la ko, kon signifie na yow tey doo wax dara lu ko contraire.
demandé wee.
Ay sénégalais.
Waaw, sénégalais ñoo ko ko jox 40 millions.
Waaw.
Ñoo ko ko jox.
Ay sénégalais ñoo ko jox.
Ay sénégalais yu bëgg Ousmane Sonko ànd ak moom ci li mu def ñoo ko ko jox.
Ah.
Ñu ne de Ndeye Khady ñu jox ko moom it xaw ma 15 millions, xaw ma 10 millions. Ñooñu tey bu Ousmane Sonko ne it show, ñu ne yaaram kàllaaw. Bu doon man it bu ne it show, ma ne yaaram kàllaaw.
Ah, ci xaalis boobu rek.
Ah ah.
Mais lu la nit may.
Lan la ñu liggéey ba loolu ñëw?
Ñaanoo ko ko.
Lan la ñu liggéey ba loolu ñëw? Ousmane Sonko mi dem, xam nga tey capitaine Touré li mu liggéey ci lii yëpp ba dëkk bi di demee nii tey, je pense que xëy na bu defoon nu ñu koy waxee li ñu defoon ci justice ba ak Adji Sarr, boole Ousmane Sonko ak Adji Sarr ca gendarmerie, Confrontation ca journaliste ca kii ba gendarmerie ba, peut-être mënoon na am sax li yëpp du yegg si fii, parce que xëy na Ousmane Sonko mënoon na demander pardon,
Confrontation nga bëgg a wax.
Non.
Adji Sarr mënoon na wax damaa juum. Yooyu yëpp arrange, parce que nit yàgg na yóbbu nit police ak gendarmerie, ñu lijjanti ko fa avant ñuy dem tribunal, wala chef de quartier bi ñëw lijjanti ko, wala ay kilifa ñëw lijjanti ko avant ñuy dem tribunal. Mais yooyu yëpp capitaine Touré defu ko. Kon buñ ñu egsee ba fii rek, capitaine Touré la. Ousmane Sonko bu mere dee am, dafa war a mere capitaine Touré.
Lu tax?
Mais parce que li ma la wax, bu ñu egsee ba fii moom la.
Est-ce que aussi capitaine Touré sauvé wu ko?
Sauvé ko bu ko ma ne la bu ko doon sauvé. Xam nga moom moo laaj Adji Sarr ne ko damay indi ay preuves. C'est capitaine Touré qui a demandé à Adji Sarr d'aller chercher des preuves.
Oui.
C'est pas Adji Sarr qui a eu.
Lu aji indi, lu aji indi?
Ah, xaw ma nag lu muy indi de.
Ah, xamoo ko.
Xëy na bu ñu demee ba ci, ah déet, non, indiwul. Ah, yow yaa ngi wax loo xamul, man nit ma war a wax lu ma xamul parce que da nga ne indiwul dara.
Waaw, madame Leila.
Xam nga aussi des preuves, on va pas appeler les journalistes pour leur dire que voilà les preuves de Adji Sarr, prenez quand même.
Effectivement.
Non, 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 c'est trop facile. Loolu c'est trop facile.
D'accord, madame. Voilà.
Chérie.
Ci loolu. Wax nga lu jëm ci dossier bi.
Man damay bàyyi ba ñu yegg ci procès
Oui.
Waaw, mën nga xaar yow.
Man man wax Diffamation bi fi mu ne nii.
Diffamation, oui.
D'accord.
Surtout
Mais li mu wax ci dossier Adji Sarr dafa important parce que nee na Ousmane Sonko suy meree, capitaine Touré la war a mere.
Man ci laa ne.
Donc capitaine Touré moom moo defar li ñuy woowee procès verbal d'enquête préliminaire, mooy laaj ak tontu gu njëkk gi. Nee nga defu confrontation. Léegi nan nga mën a jàngate ci jamono jooju ka nekkoon procureur, nga xam moom la ñuy rendre compte directement, muy Bassirou Gueye mu of nag léegi, toog ci point de presse jàkkaarloog askan wi ne PV bi Ousmane Sonko yor sax ba capitaine Touré def ak beneen bi ma yor moo gën a sedd ci ba muy wax ne moom moo koy setal am déet.
Bassirou Gueye.
Loolu noo ko mën a jàngate ci dossier boobu?
Li ma ko jàngatee dafa Ousmane Sonko dafa génn ne Bassirou dafa changé lu bëri ci procès verbaux yi. Je pense loolu la wax. Capitaine Touré ne moom capitaine, comment ça s'appelle, le procureur expliqué nan la histoire bi demee ak nan ak lan la, parce que dafa ne Ousmane Sonko dafa ne loolu mu ne dañ ko cee dindi. Effectivement loolu bu ci toogoon, loolu mu ne dañ ko cee dindi, loolu moo doon musibaam. Te dafa yaakaaroon ne loolu da cee am, mais dindiwut.
Dindi boobu pour lan la?
Waa ji nee na dindiwuñu dara. Version Ousmane Sonko la. Xam nga aussi xuloo bu ñuy xuloo man ak yow moom da ngay wax rek may wax. Nga expliquer ma expliquer, kii rek xam kii dëgg. Même bu ñu ñemee ci justice ba sax, kii ci kaw rek kay xam lii dëgg.
Ah kon su bu fekk kon di xaar kii.
Ousmane a dit Capitaine Touré, kii astafurlah, le procureur a dit. Ousmane yàgg na wax pendant un an ne lii am na, lii am na, lii am na, lii. Man nag, man Ndeye Sow, man laa wax de, te man la concerné, man Ndeye Sow lay laa, man maa gëmul dara Ousmane Sonko, dama ànd ak moom pratiquer ko. Man maa gëmul dara am.
Lu tax?
Lépp lu mu waxoon rek wala mu bañ ko rek, da koo wocc ba pare wan naan ko. Dafa ne woon du ànd ak système bi. Depuis que je connais Ousmane Sonko, il est toujours avec le système. Parce que quand tu es avec Yacine Fall, la femme de Jacques Habib Sy, ça c'est le système. Quand tu es avec Atepa Goudiaby, nga xam ne ba tey bu président di tukki day ànd ak moom, tu es dans le système carrément, plein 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 plein. Xam nga rakku Macky Sall bi ñu doon laaj 400 000, quatre suñu 400 000, ki suñu 400 000.
Alioune Sall.
Alioune Sall. 400 000 yooyu ñu ñuy laaj, kan moo fi indi woon waa ji? Bu nekkee yéen ay journaliste kii ngeen.
Déet, moom fi mu ne ñu ñooy laaj.
Pierre Goudiaby la bëgg a wax de, Pierre Goudiaby.
Waaw, mais bàyyi ñu lay laaj nga tontu.
Moo ko indi, moo ko fi indi woon. Nga bëgg koo neen, bëgg koo def nii, minimiser ko. Mais Atepa Goudiaby moo fi indi waa ji.